بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci Misbah TV, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax, rawatina ñi nga xamante ni nii ñi ngi safoo di seetaan chaîne bi ci réew mi ak bitim réew. Waaye di beral nuyoo ak ziyaara ñi nga xamante ni nii ñoom la Yàlla jaarale liggéey bi ci seen loxo, di waa Union des talibés tijanes de la banlieue. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël nuyoo beeg ziyaar bi rek teg ko ci loxo kilifa gi di Baye Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fii te mu ànd ak wér. Xam naa di dellusiwaat ci sunu jotaayu daara bi ñu dippee jaar-jaaru mag ñi. Waxoon nañ ni jaar-jaaru mag ñi benn jotaayu daara la boo xam ni dañu ko taxawal fii ci Misbah TV. Mbokki, kon ñu dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu tuddee leeru mag ñi. Leeru mag ñi nekk jotaayu daara boo xam ni dañ ci fas yéene jàngataat, nafaraat ci jaar-jaaru lenn ci magu tariqa bi. Tabaarakallahu, ñi ni daan topp gis nañ waxtaan yi doon jota wax ak di ci fàttaliku jaar-jaaru Cheikh na Ahmed Tijani Sharif radiyallahu anhu, moom mi nga xam ni mooy ki sos tariqa cheikh wu ñu gën koo xamee ci tariqatu tijaniya. Tabaarakallahu, nettali woon nañ lu baree baree bari ci jaar-jaaram. Macha allahu taala, ba jotoon a ñëw sax ci xéewal gu rëy gu am solo gi mu ñu andil di at tariqatu tijaniya, at tariqatu ahmadiya. Tey nag ñu fas yéene dellu si waat ak yéen ci kenn koo xam ni tabaarakallahu kenn mënul wax tariqa cheikh ca sa xel nekkul ci moom, muy nitu Yàlla bu mag bu rëy boobu nga xam ni damay faral di wax ni képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati baatu laa ilaha illa allah fii ci réew mi ak li ko wër, wala ma wax boog ci Afrique sawu jant yépp, wax dëgg Yàlla amel nga jàmbaar jooju njukkal, wax dëgg Yàlla amel nga jàmbaar jooju cant, te itam war nga koo delloo macha allahu taala loolu nga xamante ne nii taxawoon na ko ba lislaam assi fii mu assi tey. Ki ñu bëgg a waxtaane du kenn ku dul Cheikh Omarul Fouti. Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu, yaakaar naa turam wër na àdduna yépp. Waaye balaa ñoo dugg ci waxtaanu kan mooy Cheikh Omar, ndax yaakaar naa waxtaane ko sax xajul nag ci jotaay yu mel nii nga xam ni jotaay yu xat la, ndax liggéeyam toll na foo xam ni ci àdduna, liggéeyam toll na foo xam ni ci diine, yaakaar naa toog ci benn jotaay wala ay jotaay yu télévision sax di ko waxtaane lu xel jomb la. Kon nag balaa ñu dugg ci waxtaan yi, bëggoon nañu leeral ay mbir. Bi ci njëkk mooy ñu bàyyi xel ni borom bi tabaaraka wa taala moo yor ngëneel ci loxoom, ca moo koy teg ci loxo jaam bu ko neex. Loolu boo demee ci alquranul karim di nga dégg borom bi subhaanahu wa taala di wax ni qul inna al fadla bi yadillah yutihi man yasha. Loolu nag nekk aaye boo xam ni mbokk yi aaye bu jara taxaw la, ndax bu fekkee ngëneel ci loxo borom bi subhaanahu wa taala la nekk, Yàlla moo yore ngëneelam te moo koy teg ci loxo jaam bu ko neex. Te Yàlla nee na ngëneel la loolu moo xam ni moo koy séddale, amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Waa ndax dina jomb ci xel ñu wax ni nitu Yàlla sàngam Yàlla jox na ko ngëneel lu tollu nàngam? Li tax may wax loolu Mooy bari na ñoo xam ne léegi boo tuddee benn karaama jëmale ko ci wàll yi, ñu ne loolu mënul nekk. Waa kon ana ngëneelu Yàlla? Ndax la Yàlla daan séddale dafa jeex? Ndax léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala la mu daan jox jaamam yi, mu tuddee ko moo xam mujiza la, mu tuddee ko moo xam karaama la, ndax loolu trésor boobu dafay nekkatul? Ah kay, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni lépp lu dagan ci ab yonent ñu koy tuddee mujiza, dagan na ci nitu Yàlla ñu koy tuddee karaama. Waaw, loolu rek mooy si différence bi. Waaw, yonent Yàlla Moussa yat bam daan yor di sànni muy nekk jaan, yonent Yàlla Muhammad nam daan rëddee baaraam bi weer wi di xar ñaar, yonent Yàlla Isa nam daan jëlee loxoom teg ko ci kanamu silmaxa bu judduwaale silmaxa, silmaxa ba wér. Maa ni loolu ñu tuddee mujiza noonu lay amee ci nitu Yàlla yi ala kulli xaal. Nitu Yàlla it kazalika, Yàlla dina ko may xar baax yooyu, waaye kenn du ko tuddee mujiza, dañ koy tuddee karaama. Bu ñuy fàttaliku bi may commencé di waxtaan ci Seydina Cheikh radiallahu anhu, maa ngi ko fi doon junj, ndax am na benn saxaaba boo xam ni muñ koy tuddee Saariya. Benn bis Omar ibnul Xataab radiallahu anhu yónni na ko ci xare boobu. Omar mooy xalifatul muslimin. Ba mu ko yónnee ci xare ba, xare ba metti woon lool, ma nga nekk ca réewu Iraq ya, nekk ci xare, xare ba metti lool. Omar ibnul Xataab mi ngi ci Madinatul Munawwar. Bi mu nekkee ci Madinatul Munawwara, bisu aljuma mu toog ci minbar bi di xutba. Bi muy xutba ba mu yàgg, ndekete Saariyatu fa mu nekk di xare ak noon yi, am na benn armée bu mag boo xam ni noon yi dañ koo préparé woon ngir wër montagne bi rek dal ci kaw julli ñi faagaagal leen. Omar ibn Xataab toog ci minbar bi di xutba ba mu yàgg, Yàlla defal ko kashf, mu jàkkaarloog noon ya fa ñu nekk, gis seen pexe ba ñu lal ngir dal ci kaw Saariyatu. Omar di xutba ba mu yàgg rek mu dugal ci benn baat di wax: yaa saariyatal jabal, yaa saariyatal jabal. Waaw, di wax ni yow Saariya, gaawal ngeen wër montagne bi, xool leen ñiy ñëw ci seen ginnaaw. Gis nga kàddu googu ba mu ko yëkkatee ca minbar ba, kàddu ga dugg na ci nopp Saariyatu. Ci la gaa wax soldaar ya mu àndal ñu wëlbatiku dem jàkkaarloog noonu yooyu nga xam ne ñoo nekkoon seen ginnaaw ba xeex ak ñoom. Ba mu paree, julli ña nekkoon ca jàkka ji di ko laaj, mu nettali leen la xew, ni leen wax dëgg Yàlla, jamono jii ma nekk de xamatuma ci dara, mënatuma ci dara ca la ma defoon. Maanaam loolu junj la buy wane ni léeg-léeg Yàlla subhaanahu wa taala defal nitu Yàlla kashfu, mu gis loo xam ni wala mu mën loo xam ni bu situation ba jàllee dutu ko man, waaye Yàlla da koy defal ngir régler ci benn problème. Problème ba mën naa nekk problème mu diine, problème ba mën naa nekk problème mu njàng, problème ba mën naa nekk problème mu jubbanti nit ku réeroon, waaye Yàlla defal ko ca mujiza wala karaama boo xam ni soo xasee jàll dutu ko man. Nettali woon naa leen fi kadalika la nga xam ni Seydina Ali ibn Abi Talib defoon na ko ca xare Xaybar. Kere bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ànd ak saxaaba yi ñu war a dem ca Xaybar xeex ak yahuud yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ca Xaybar. Ba ñu demee ba war a dugg ci dëkk bi, ca yahuud yi waajaloon seen dëkk bi li ñuy tudde ay xusuun, ay tato. Bi maanaa dañoo tabax dëkk bi yépp ba dëkk bi wër, ñu defal ko benn bunt, jël bunt boobu kazalika daal di koy tëj, waaye gas pax muy xóota xóota xóot ci kanamu bunt bi, nga xam ne waxuma la tijji bunt bi, waaye pax moom rek mënoo koo jéggi ba àgg ca bunt ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di wër dëkk bi, mënul dugg ci biir dëkk bi lu ëpp 3 weer. Ñu dema dema dem ba jullit ñi sonn, lañ yoroon ci yóbbal jeex na, seen lekk jeex na, seen naan jeex na, mënatuñoo dellu ñibbi ca mënuñoo dugg ci biir dëkk bi. Kere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle na lool. Mu laajte Ali ibn Abi Talib, ana Ali ibn Abi Talib? Ndax saa yu bëtam xonqee rek mu xelam nekk ci Aliyun. Ñu ne ko ah, Aliyun de dafa wànnent wànnent bu metti, bët yi de boo ko xoolee daanaka doy na waar, waaw, mënatul la xoolee sax ndax wànnent bi ko dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woo leen ma ko mu ñëw. Bi ñu ko woowee mu ñëw, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom bu tedd ba raay ko ci kanamu Ali ibn Abi Talib rek, bët ya leer nañ ñi mel ni mësul la feebar. Mu ne ko Ali, lii ñu dal de yaakaar naa la ci lool, lan nga xalaat nan lañ war a def ba ubbi ci biir dëkk bi?
Kera Ali ware na fa karaama boo xam ni jaaxal na saxaaba yépp, ndax Yàlla subhaanahu wa taala roof na ko doole ak kartan goo xam ni ëpp na kartanu doomu aadama. Ci la Ali sote rek jéggi pax mi ci jéggi boo xam ni kenn xamul fu mu ko jaar, waaye jàpp ci tëjukaayu bunt bi, ubbi bunt bi ak dooleem, wëlbatiku wàcc ci biir pax mi, téye bunt bi mu nekk pont. Nga xam ni junni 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 saxaaba ñépp ci kaw bunt boobu la ñu jaar. Ali ibn Abi Talib moo téye bunt bi ci loxoom, nekk ci pax mi, nit ñi di traversé di jàll ba ay junni junni saxaaba jàll. Xoolal kéemaan gu toll noonu, ndax loolu kartanu doomu aadama la? Déedéet, kartanu nuuru rabbaaniya la bu Yàlla subhaanahu wa taala soloon ci Ali ibn Abi Talib. Moo tax ba jullit ñépp jàllee ba pare ba Aliyun génn, ba ñu ko laajee Aliyun waa gi kartan foo ko jële, mu ni Yàlla de moo ko roofoon, waaye mënatuma ci dara, boo ma ko def loo waatoon fii du ma ko man. Li ñu bëgg a leeral foofu mooy qul inna al fadla bi yadillah yutihi man yasha. Gis nga borom bi subhaanahu wa taala mooy jël ngëneelam xool jaam bu ko neex mu def ci moom lu ko neex. Kon nag bu fekkee loo gisul ci téere nga ni mënul nekk, bu boobaa sa gëstu moo des ak sa ñàkk dégg shariatul islamiya. Kon kii ñu bëgg a waxtaanee di Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu anhu, dafa am xar baax yu baree baree bare yu Yàlla jaarale ci moom. Te balaa ngaa nangu xar baax yooyu da nga jàng istiwaaram ba xool fa mu mujje. Ndax Cheikh Omar radiyallahu anhu def na loo xam ni nitu kese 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 wallahi mënu ko, mënul def jëf ju toll noonu, nitu kese mënul jëf-jëf ju toll noonu. Waaye li tax mu man ko nag dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi, ban wilaaya la Cheikh Omar amoon, ndax wilaaya kasbiya la wala wilaaya wahbiya la. Suñ ci duggee ci biir waxtaan bi incha allahu taala dinañ xam kan mooy Cheikh Omar. Waaye may bàyyiloo xel mbokk yi ñuy seetaan, di leen wax di bu ñuy waxtaanee jàmbaar ju mel ni Cheikh Omar, damay faral di wax toujours ni nit la koo xam ni du nitu tariqa. Su ma waxee ni du nitu tariqa, maanaam du nit koo xamante ni tijaan yi ñoo war a taxaw fëgg seen dënn ni Cheikh Omar ñoo ko moom, déedéet. Waaye du Sénégal rek ñoo war a yëkkati seen dënn sax di wax ni Cheikh Omar ñoo ko moom. Cheikh Omar kenn la ci mujaddidul islaami, loolu yaakaar naa werante amu ci. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo waxoon ca xadis bu wér ni borom bi tabaraka wa taala bokk na ci ni muy sàmme diineem ji. Nee na 100 at yu jeex yu nekk Yàlla dina yónni kenn koo xam ni day ñëw ngir yeesalaat diine. Ñooñu la ñuy tuddee mujaddid. Waaw, nee na rasu mi atu sana yu nekk Yàlla dina yónniwaat koo xam ne du nekk yonent de, waaye day nekk mujaddid, nga xam ne day ñëwaat ngir yeesalaat diine lislaam fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon loxoom, mu ñëw tegaat fa loxoom, lépp loo xam ne yonent bi daan na ko def ca nit ña, moom it mu def ko ci nitu jamonoom. Waaye yaakaar naa sikk amul ci ni Cheikh Omarul Fouti kenn la ci mujaddiduna yooyu. Moo tax mu nekkoon nitu Yàlla boo xam ni jàmbaari lislaam joo xam ni li mu def ci diine ak li mu def ci xadratu tijaniya kenn xamul nu mu toll. Cheikh Omar kañ la gane àdduna? Boo demee ci kutubu siira yi, ndax dañu fas yéene lépp lu ñuy wax ci histoire Cheikh Omar mu ñu leen ciy delloowaat ci téere yi, ndax dañu toll jamono boo xam ni lépp loo wax day fekk nga mën ci dut baaraam. Waaw, lépp looy jàngale lu nekk war nga cee mën a dut baaraam ba kiy gëstu mën a delluwaat ci loolu, xam bu ko bëggee gëstu fan la ci fan lay dem ba gis loolu nga xam ni moom ngay jàngale. Waaye bu ñu delluwaatee ci gane àddunaam, miracle yu bare bari xew na ci, ndax date bi nga xamante ci la gane àdduna weeru baraxlu, mi ngi gane àdduna tamit kadalika ci dëkk bu ñuy wax Xalwaar ca Fuuta. Dinañ ci dellusiwaat insha allahu taala ci juddoom gu kéemaane googu. Waaye borom bi tabaraka wa taala defal ko tawfiq ci mu meññee ci diggante ñaari waajur yoo xamante ni ku ci nekk feesoon na jamonoom. Boo xoolee waajuram bu góor, nitu Yàlla bu rëy la woon moom Cheikh Omar. Waajuram bu góor nitu Yàlla bu mag la woon, ñu koy wax Saïd Ibnu Usmaan. Saïd Ibnu Usmaan ci jamonoom Amul kenn ku daan soxla njàng ci Alquran lu dul sa xel dafa nekk ci Saïd ibn Usmaan. Amul ku daan soxla lenn ci wàllu maarifa billah lu dul ni sa xel dafa nekk ci Saïd ibn Usmaan. Ci kàngamu jamonoom la bokkoon. Xanaa kon sa xel dina nekk ci li Yàlla waxoon ci Alquran ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbih. Li lay xamal wilaaya nitu Yàlla boobu di Saïd ibn Usmaan mooy àggoon na ci baykat la woon. Bu daan xëy suba teel di dem di bay ay toolam, daawul nangu di xool di gestu. Waaw, maanaam ulama taarix ñi ngi wax ni su masaana génn di dem ci tool, daawul nangoo gestu ndeyjoor, daawul nangoo gestu càmmoñ. Maanaam li taxoon mu daan def loolu mooy bëggul sax su gestoo gis tool boo xam ni dana ca gis lu mu ñëwee boroomam. Ndax loolu la ñuy tuddee xasanaatul abraar sayiaatul muqarrabin. Nit dina toll foo xam ne ci digganteem ak boroomam, yow la ngay jàppee tuyaaba sax moom mën na koo jàppee bàkkaar. Moom xañ na foofu la toll woon. Ndaka la daan def kon? Bu masaana génn këram rek day commencé di tari Alquran, sëgg ci suuf, ndeysaan, di xool fi muy teg tànkam rek la bëtam di tegu. Mu commencé tari Fatiha, teg ci Baqara, jëm naasi. Su demee ba àgg ci toolam yam war a bay, nekk fa liggéey ba heure wàcc jot. Su wàccee di ñibbiwaat, kadalika continuer di tariwaat Alquran, du gestu ndeyjoor, du gestu càmmoñ, lu dul ni da fa dugg këram. Noonu la daan defee xatmul Quran. Allahu akbar. Nga xam ni daan nay wàcce kaamil yu baree baree bare bari yoo xam ni njàng mi yépp mi ngi koy def ci buy dem ci toolam ak buy dellu siwaat. Ci diggante boobu ci la daan def ay xatmul Quran yu baree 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 bari. Kon loolu li muy tekki rek mooy dimension bi nga xam ni tolloon na fa di Saïd ibn Usmaan ibn Muxtaar, di waajuru Alxaaji Omar. Boo demee ci waajuram bu jigéen, mi ngi tudd Soxna Adama. Soxna Adama nekkoon jigéen boo xam ni jigéen bu fegu la woon, nekkoon jigéen boo xam ni kadalika ku ragaloon Yàlla la, waaye nekkoon jigéen boo xam ni ku dajale woon makaarimul axlaaq yépp. Lenn ci siira ñi ngi nettali nee nañ kera bi nga xamante ni Saïd ibnu Usmaan bëggoon na takk beneen soxna, pour wax la dimension soxna soosu di Soxna Adama. Nee na bi mu ñëwee wax ko Soxna Adama ni ko: man de dama amoon bëgg-bëggu yéeney takk denc beneen soxna, te itam gis nga ni kër gi benn néeg rek moo fi am, mooy sa néeg bi. Ma la doon laaj sa xalaat ba xam fan laa ko war a wàccee ak nu ma war a def. Nee na ndef ni ko: ah, loolu de bu fekkee sa bëgg-bëgg la, lenn dong laa ci xalaat, te mooy sama néeg bi ma génn ko dem tëdd ci waañ ba, ndax waañ bi mi ngi fi ca mën naa faa dem féete fa. Soo ko wàccee moom mu ñëw jël sama néeg di fi tëdd. Xoolal tolluwaay boobu soxna si tolloon. Am na sax ñu wax ni foofu mu daan tëdd ca waañ ba fa la Cheikh Omar juddoo. Nga gis ni kon soxna la woon boo xamante ni nii mënoon na am doom ju nekk, Yàlla subhaanahu wa taala mënoon na ko wërsëgal nitu Yàlla bu nekk. Kon kooku mooy Soxna Adama bi nga xamante ni nii mooy waajuru Cheikh Omarul Fouti. Tabaarakallahu. Kon nga gis ni kon mi ngi juddoo ci ñaari waajur yoo xam ni waajur yu tedd lan, waaye nekkoon ñaari waajur yoo xam ni ku ñu meññi man nga nekk nit koo xamante ni ku ñuy dégg ci àdduna ngay doon. Kon tabaarakallahu, kooku mooy Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu, juddu ci weeru baraxlu. Incha allahu taala, xam naa ñu ngi ñuy signalé sax di wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na, waaye loolu dañ ko defoon rek mu nekk laytaay li ñuy tuddee tamhiid, ngir incha allahu taala def ko mu nekk dugguwaay boo xam ne fi la ñuy jaare ngir dugg ci waxtaan bi ñu nas fas yéene sumb ci jàmbaar ju lislaam ji nga xam ni mooy Alxaaji Omarul Fuuti. Kon xam naa incha allahu taala suñu waxtaan bi di ñëw dañ gën a xuus ci ay jaar-jaaram, gën a dugg bu baax a baax a baax ci taxawaayam ci tariqa Cheikh na Ahmad Tijani, waaye ci taxawaayu jihaadam bu rëy boobu nga xam ne taaloon na ko. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana wa mimman iza duu ila llahi yulabbun. Wa axiru daawana an alhamdulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh